Auzu billahi samiil alimi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokku Nuurun ala Nuur, seen mbokk la Cheikh Habib Seck moo leen di nuyu fi mu leen doon nuyu te di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Ñu ñëw ci darsu Allah, ci ñeenteelu darsu bi. Tey ñi ngi waxtaan ci ismu layl asam boo xam ne moom lañ tuddee Allah. Xamoon na ñett, ñu ngi si ñeenteel bi tey. Tey wax ne lañ jàngale woon ci troisième darsu ba, 30 yoonam wala 300 yoonam, tey moom la ñuy jàngale. Maanaam ismu layl asam bi ni ñu ko jàngale woon muy troisième darsu bi, suñu multiplier loolu 300 fois, kattanam wala dooleem mooy ismu bi ñuy jàngale tey. Déglu ma bu baax a baax, ma ñëw ak yow ci ismu layl asam bi. Mbokk mi, Allahu 66 la. Soo ko multiplier fois 85 ci la ñuy ñëw tey. Soo ko multiplier fois 85, laaya alquran ji muy jàpp moom la ñuy indee, moom la ñuy indi tey, parce que ismu boobu moom la ñuy jullee julli gi ba noppi nag ñëwaat ci Allah guñ dar bu 27, buñ multiplier fois 27 mooy ismu layl asam bi. Déglul bu baax li ma lay jàngal ci 82 85 Allah, 85 Allah, ismu layl asam bi mu jàpp. Man ñemewuma ko wax, xalaatuma ko. Kooku mën naa tukki àddina wal Qur'aan la xasim, man lu nekk nga def ko ci moom ismu layl asam boobu. Waaye dama koy junj rek, bëgg ngeen góorgóorlu dem ñaxantu ji, góorgóorlu dem wuti xam-xam. Képp ku ko xam raw say morom, raw say morom yi baay, raw say morom yi yaay, raw say maas, raw say maas guy ñëw, say doom yi ñëw seen maas yëpp, kenn du lu dékku. Ismu boo xam ne boo koy liggéey, même ki ngay juru mooy man ñeme juróom ñeme juróom, maanaam soo koy liggéey yow ismu layl asam bi, Mouhamed Ndao mu ngi liggéey ismu layl asam bi, doom yi muy juddu, képp ku moromantel doom jooju mooy man ñooña, mooy secret bi. Waaw, kon fi ngeen gisee 85 Allah rek, tee leen ngeen taxaw xam ne xam-xam baa ngi noonu, waaye ak a jafe te xam. Soo jëlee maalu alal 71 la, nga plus ci 14 mu jox la 85. Soo jëlee waahidu kennal yàlla ki di 19, nga teg ci Allah borom bi subhaanahu wa taala égal 85. Soo jëlee wudduudu di mahabba 20 la, nga teg ci Allah subhaanahu wa taala di 66 égal 85. Kon 85 du hasard. Waaw, kon 85 boobu Allah buñ multiplier ci 85 dafa jàpp ayab alquran. Aaya boobu laa bëgg a ñëw tey, mooy qul in kuntum tuhibbuuna Allah fattabi'uuni yuhbibkum Allah wa yaghfir lakum sunubakum wallahu ghafurur rahim. Allahu akbar. Kon naka ngay liggéey ismu layl asam bi? Da ngay julli ñaari rakka. Rakka bu njëkk bi nga jàng faatihatul kitaab benn yoon, ña dal di ci teg qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkum Allah wa yaghfir lakum sunubukum wallahu ghafurur rahim. Sadaqallahu al-azim. Ali Imran lan aaya bi nekk, aaya 31, nga jàng ko 28 fois xadaru Tuuba di xadaru xarafi abajada yi. Ñaareelu rakk bi nga jàngaat faatihatul kitaab benn yoon, jàng qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkum Allah wa yaghfir lakum sunubakum wallahu ghafurur rahim. Ñaata nga koy jàng? 28. Allahu akbar. Nga taaye sëlmal, dal di jàng nag astaghfirullah 100 yoon, jàng salaatul fatih 100 yoon, mooy hadru xaaf, jàng yaa allahu 1331, 1331. Su paree da nga ne nga indi ismu layl asam bi nga xam ne mooy jàpp 27 Allah yi. Ban la? Muy keef yaa xalkubeer keef lif godog xaaf xalonku keef waaw siin su tooy. Allahu akbar. Ñu la mas ko jàng ko ñu dégg. Mu ne yaa kay xakaa xaqa koosin, yaa kay xakaa xaqa koosin, yaa kay xakaa xaqa koosin. Junni yoon, junni yoon, muy alfu téeméer mille. Maa ngi jégalu. Dal di ko tëjee nag salaatu bi mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wududu. Allahu akbar, 100 fois. Gis ngeen mbokk yi, lii mooy seen ismu layl asam bi ñu doon jàngal ci Allah tey àllarba, di wax ne Seede nañ ci borom bi, borom bi ñu bind ñin lii ñuy jàngale ismu, benn ismu bu ci nekk rek man nga ci def àddina ak àllaaxira. Te ñu ngi leen koy jox dar si yoo xam ne par benn lañ leen koy jox mu leer nañ ñi yéenoo noor ala noor. Seen mbokk si Habib Seck moo ñëwoon ak yéen tey ci ismu lay la bii ñuy wax Allah. Dese nañ ci juróom benn darsu ñu doog ko tëj ismu boobu, doog ko indi yeneen ismu. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa sallim. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.